Tarixa bi yàgg naa am góor ñu mag ñu baax lool, ñu gën a màgg sax. Mu ne waaye nag ni meew di jaaree ci meew ba nekk soow ba nekk ndax, bàyyi mooy tax. Matlau shamsi al ulum wal maarif, xam-xam yi ñuy jàng muy dugg ci xel yi ak maarif yi dugg ci roxo yi ak xol yi, su fekkee ne am na jant fa muy fenkee bàyyi. Wa majmau bahrayil xulumi wal awaarif, teey lewet yiw neex deret boole ko lu ñu la laaj nga xam ko. Ñaari géej lañ yoo xam ne bàyyi moo leen lëkkale. Boo tànqee fii du saf li fii di saf, nga sànqe fii du saf li fii di saf. Baynahuma barzaxun laa yabxiyaan. Alxirzul manii wal kahfu rafii mooy liy làq loo xam ne lu mu làq dara du mun a egsi ci yow, li taxoon ngay làqu. Tata la joo xam ne boo duggee rek raw. Te itam am xunt la moo xam ne moom na ahlu kahfi rawee woon seen xunt ma, bàyyi bàyyi la. Durratu taaji siddiqina alkiram wa wasitatu liqidi nafis min al aqtaabi al alam. Xam nga boo demoon buuru Angleterre, mbaxana nguur moom sol am na jamaa bu ca nekk bu mag, mu ne booba mooy bàyyi ci mbiram diine ci jamono. Waaw. Laqtaab yi nga xam ne ci ummatu bi dañ leen a xàmmee, buñ dee caq la diggal per ba diggal caq ba bàyyi. Rafiu raayatil makarim baynal anam, gis nga mu ne teraanga, te teraanga rek ci diggante nit ñi. Bàyyi moo yëkkati drapeau ba nga xam ne kenn du laajte ci fu mu nekk, ndax drapeau baa ngi ci kaw. Da ngay ñëw rek xam ne fii la. Aljaamiu lima ftaraqa min ulumi alqawmi bi asriha. Li góor Yàlla yi amoon ci xam-xam yi aju ci Yàlla, jëmm ja, melo ya, tur ya, yooyu mu ne maanaam baay moom la tasaaroo woon moo ko buub dajale. Moom mën nga ko misaale nit daan na am taalibe ci sa booy tukulóor ci biir tukulóor yi, olof ci biir olof yi, naar ci biir naar yi, bambara ci biir bambara yi, waaye nag nekk sëriñu bambara yeeg naar yeeg tukulóor yi, olof yeeg aws yeeg nga loolu mu koy waar. Ba mu koy wax moom gisagu ko. Moo tax moom itam waajal. Waaw, min awali hadihi l ummati ila axiriha, mu ne nag ca moos ba moos génnewu ci kenn. Axil axlaaqil xasanati al mardiya, dafa am mu ne ay jikko yu rafet yoo xam ne boo ci xam rek da nga koy gërëm. Wa chamaili l qudsiyati l muhammadiya, te nag ni muy yi ni nga gis muy jëfandikoo ci dundam ay jikko la yum doonee ci yonent bi yépp dafa sell. Al muntahi fi l ulumi al xaqaniyati al wahbiya, ci xam-xam yi nga xam ne nag romb na yi ñuy jàng, yi ñuy yànki woon la, yooyu moom daf ca egg ca njoloxtan fa mu yem. Nga xam ne tàmbali, digg doomu ak em, dafa egg ca fa mu yem. Dama yi xam ne ay xam-xam yu may rek la, ay xam-xam yu aju ci Yàlla, te rahmaaniyatum ga martaba boo xam mu ne yaqsuru an wasfiha al itnaab wal isaab, yegg na ci foo xam ne mu ne wax guddal discours wala gàttal ko tam saf yëpp mënu ko jeex. Fadlan wa tafdilan min al karim wahab, te nag du ngóora, Yàlla moo ko ko may ba pare def ko nag mu gën. Adimu nadiri wal misaal, mu ne amul nend, laajul méngale ci nit ñi fil xaali wal misaal, fekkee ne ni xaalam mel wala sax soo koy nirale itam du niroo. Man tasannama xunana al majdi wa safaa'i wal kamal, su fekkee ne teraanga ak sell ak mat ci Yàlla ab montagne la, bàyyi moo yëg ci kaw joloxtan, boo yónn boo séenoo rek seen ko. Bil wirasati al muhammadiyati wa tarbiyati al ahmadiyati al xatmiya, te loolu lii daf ko donnee ci yonent bi, ndax yu ulamaa yi ñoo doon yonent yi, yonent ko wax, xanaa du ci ñàkk ko doon yonent Yàlla Muhammad. Mu ne wiraasal bu mu doonee ci yonent bi nag, yar bi, tariqa bi ak xatmiyatu yar mu am ko boole ko ci. Mutawwaj bi tijaanil jawahiril xasanati al aniqa. Ah, te nag lam ca yor Bu fekkee ne mbaxanam buur dañ koy sàdd ba mu rafet foor, bàyyi sàdd ak maanaam sàdd nañ ko ba mu rafet foor. Mu ne mooy borom junj yu nëbbu yi, waaye nag ña ko war a xam di ko xam. Mës naa wax suma papa, moo ma ko nettali, dafa Mahmoud, soo ma bëggee dégg, su may wax ak mbooloo mi, fexeel ba dégg li ma wax, fexeel itam ba dégg li ma wax te waxuma ko. Mais li tubaab yi wax lire entre les lignes. Bàyyi nee na ci irshad boobu laa jàppee ba teel a xam kuy nekk xalifa bàyyi su fi jógee. Mu ñaan ko lijaasa ci booba. Su Yàlla ne ko man yow bàyyi ma lijaasa, lijaasa la te mi ngi fi. Mu ne ko waxuma loolu. Lijaasal ma. Mu ne ko déet waaj Mahmoud, xanaa waxtaan nga bëgg. Mu ne ko lijaasal ma wala mu wax ko ma bëggutoon a wax. Mu ne ko Yàllaa ma xamal ne bàyyi li ma magee bëriwul, waaye moo la fi njëkk a jógee te dana la samp gannaawam te man duma ko fekkee. Ñetti xaqiiqa. Léegi nag ma bëgg jël suma wàll ci sa xilaafa gi, bindal ma lijaasa.
Oh.
Yàlla bind ko, bind, bind, bind ba fees, mu bokk ko ci fekk. Non, gaa yi, gaa yi. Léegi nag moo bari bu junjee rek mu ne junjee day nëbb, waaye gaa yi dañ ko xam. Ak nag ifaadaatil azima mooy njëriñ yi muy jëriñ. Ifaada ahmadiya bi ñu jàng, ifaada mooy joxe njëriñ. Mu ne waaye dafay joxe njëriñ mais yu mat. Waaw, am na ku ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma suma gannaaw baay. Mu ne ko am na ku la ci jiitu, ka ko ci jiitu moo falu. Wal ibaaraatil mufhima, te mun bàyyi bu waxee rek expression am daf da nga koy dégg. Mooy suñu sëriñ, mooy suñu wasiila bi ñu yóbbu ci Yàlla, mooy xutbul fardu rabbaani, mooy aarifu billaahi bu mag bi, assamadaani, Cheikh Ibrahim. Boobu bàyyi demagul mag. Ibnul Haaj Abdullahi Tijaani, Ibnu Seyd Muhammad, Ibnu Mademba, Ibnu Bakari, Ibnu Muhammad Lamin, Ibnu Samba, Ibnu Rida, ridwanullahi anhum ajmain. Mu ne wa nafaana bihi, yal nañu Yàlla gërëm te jëriñu ci ñoom ak suñu soppe yi ñun ñëpp. Mu ne nag Baay radiyallahu anhu mi ngi gane àddina bésu alxames gannaaw tàkkusaan ci weeru rajab wii ba mu amee 15 fan. Mu ne boobu atam 1320 ci gàddaay gi, 1320 ci gàddaay gi. Waaw, mu ne boo calculer wulida saahibul faydati qutbu ahli asrihi, boo ko calculer rek mooy taarixu juddu Baay. Wulida jureef na, juddu na, saahibul faydati, borom fayda bi naayoo ñëw, xutbu ahli asrihi, kii xutbu waa jamono. Boo jëlee waaw juróom-benn, laam 30, daal ñeent, saat 60, liif benn, xaa juróom-ñett, baa ñaar, nga continuer ko ba boo ko xasee saabee mooy tolloog at mi Baay judd. Bu tabax jumaa ji, Sukayri ne ko haatifu rabbaani woo na ma de ne maqaama Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan bi hudaahu. Maqaama Ibrahima ku ca dugg raw nga ngir njubam Ibrahima. Ma calcul ko fekk mooy taarixu tabax jumaa ji. Jumaa ji mooy maqaama Ibrahima, ku fa dugg raw.
Alhamdulillah.
Dégg nga, mu ne boo ko calculé rek bàyyi nag mujj gi nee na ko lii nga bind muy 1320, comme da nga koo jëlee ci masdar bu ko far, waaye li ma foog mooy jiitu na julli, gane naa àddina 3 at avant loolu. Waaye nag comme mu ne ci bind taarix wuuti ci ay date miin nañ ko ci, bul ko far, bàyyi noonu. Loole boo ko calculé woon mu nekk leneen moom itam. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu, waa ji noonu na loo gis rek mën nga ci gisee ne Yàlla kenn la. Waaw, raisan da nga ko ca yokk nag, muy njiit. Mu ne fan ca Tayba, muy ndëkk soo xam ne bàyyi ma koo sancoon. Te nag pour nga xam ngëneelal Tayba, mu wóor la ne Tayba ji firi Madinatu Munawwara, tur wa dëggu na ci moom ne foofu la bàyyi gënee àddina. Fu bàyyi gënee àddina rek raw nga Tayba. Mu ne Tayba ñu ngi ko tuddee Madinatu Rasul, waaye lii wane ne turu uyu na boromam la fa bàyyi gënee àddina la. Waaw, waaw. Mu ne imaam bu jiitu bu màgg bii Borom mbir yu mag yii, ku rëy mbir kii comme fa la.